Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, nañ déglu vidéo bii nii.
Nee na mu ne ko ana nga Maymuna? Mu ne ma yawmal xiyaamati. Ñi wax ñëpp naan sëñ fu mu ne. Fu maam Cheikh Ibrahima Fall wul sëñ bi doo xam sëñ. Nee na ndax Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa rek koy yabal. Ni ko jëli diw. Nee na mu jëli diw andi ko. Nee na mu andi ko. Waaye nee na fa ma toog Cheikh Ibrahima rek ko xam. La ilaha. Nee na man sëñ Fall moo ma jàngal Cheikh Ibrahima Fall. Nee na sëñ Fall ma joxal maam Cheikh Ibrahima. Nee na man sama Baye Fall lu dëggu la. Nee na man Baye Fall 100% la.
Def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Lii nii bi ma koy déglu sànq, ndeysaan, dama tombeek benn vidéo, muy vidéo Oustaz Omar Sall. Ma ne dafa mel ni vidéo bi jigéen bii lay tontu. Nañu dégluwaat soxna si ba pare, nga xamante dañ koo réeral ci ay caaxaan ba moom mu gëm caaxaan yooyu, toog ci mbooloo di ko wax, nit ñi di ko filmer. Nañ ko dégluwaat, suñu paree ñu déglu Oustaz Omar Sall li mu wax ci keroog yowmal xiyam ak yonent yi, ndeysaan, nga xam ne yonent yi kenn du ñoom, waaye alxuraan ak sunna lenn nuroowut ak moom. Te lii nii nag mooy tasawuf. Nañ ko dégluwaat.
Nee na mu ne ko ana nga Maymuna? Mu ne ma yawmal xiyaamati. Ñi wax ñëpp naan sëñ fu mu ne. Fu maam Cheikh Ibrahima Fall wul sëñ bi doo xam sëñ. Nee na ndax Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa rek koy yabal. Ni ko jëli diw. Nee na mu jëli diw andi ko. Nee na mu andi ko. Waaye nee na fa ma toog Cheikh Ibrahima rek ko xam. La ilaha. Nee na man sëñ Fall moo ma jàngal Cheikh Ibrahima Fall. Nee na sëñ Fall ma joxal maam Cheikh Ibrahima. Nee na man sama Baye Fall lu dëggu la. Nee na man Baye Fall 100% la.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo nettali bii nga xamante ne amul bopp, amul génn, dara nekku ci dëgg, di wane ne sëriñ bi am na dara keroog yowmal xiyam. Loolu fan la ko Yàlla waxee ak fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee? Nañu déglu Oustaz Omar Sall. Am na benn vidéo bu am solo boo xamante daf ko defoon. Aha.
Yonent bi ñu daw seeti yonent Yàlla Aadam. Bi ñu dawee seeti yonent Yàlla Aadam, ne ko: "Yaa Aadama, anta abul bashar." Yonent Yàlla Aadam, yaay bàyyi bindee fi, Yàlla mi ngi lay bind ci loxoom, def ci yow ruuxam, Yàlla digal malaaka yi ñu sujootal la. Ay yonent Yàlla Aadama, doonu ram, mbir mi metti na, jàq nañu, jaaxle nañ. Alaa tara ma nahnu fii? Xanaa gisoo li ñu nekk? Aadama ngi boof jàq. Yonent bi nee na Aadama jóg ne leen: "Inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mislahu wa lan yagdaba ba'dahu mislahu, wa innahu nahaani an shajara fa asaytu nafsi." Yonent Yàlla Aadama ne leen: "Ah, Yàlla mer na tey mer gu mu mësta mer, te dootu ko merati mukk, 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 mukk. Man day sama bopp laa tal, man Aadama, man sama bopp laa tal."
Mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo loolu. Segam yonent Yàlla Aadama alayhi salaam moom mooy wax keroog yowmal xiyaam ne boppam la tal, waxuma la ak nag keneen. Ñu ñëw ci jamono jii nii nga xamante ni koo xamante ni du yonent nga yaakaar ci moom ne keroog yowmal xiyaam am na benn possibilité fële ca kanamu Yàlla. Lii xam nga nax sa bopp la. Nañu waxante dëgg rek. Léegi nag lii la Sénégalais yi bañ ñu leeral ko, te lii dinañ ko leeral. Yonent Yàlla Aadama nga xamante ni moom mooy abul bashar, moom mooy bàyyi mbindeef yi, moom la Yàlla njëkk a yónni, mu nekk njëkkeelu yonent. Mbokk yi, ñu ngi restreindre live bi, xam naa ñu tapote. Sigam yonent Yàlla Aadama moom mooy Abul Basar moom mooy bàyyi yonent yi, moom la Yàlla di njëkk, moom la Yàlla njëkk yónni. Moom mooy daw keroog yowmal xiyam, ne yowmal xiyam man sama bopp, sama bopp laa tal, waxuma laa keneen. Xaaral ma jël waa ji, ma xool lan lay wax. Mi ngoog, waxuma la ak nag keneen koo xamante ni doo yonent, nga ñëw taxaw di garantil nit ay àjjana, wala taxaw ñeme Yàlla ne diw moo lay ram, moo lay nangam.
Salaamaaleykum.
Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar.
Maa lay delloo ziar.
Nit daal dama laa dégg nga ni maanaam nit boo koy war a waxoo loolu, nit boo ko yaakaaree àdduna alaaxira mënaluloo fa dara quoi.
Soo ko yaakaaree alaaxira ak àdduna.
Waaw.
Yàlla moom moo wax loolu.
Ah, waaw.
Léegi yow da ngaa jàpp ne nit mën na la daral alaaxira?
Waaw, mënal na la dara alaaxira kay.
Yow kan nga jàpp ne moo la mënal dara?
Yonente bi lim indi lan la ñuy jariñ ëllëg?
Non, man waxuma loolu de, dama ne la.
Déedéet, dama ne la yonente bi lan yow mi yow yow ci sa jëmm laa
Ma ne nañ def ndànk-ndànk rek, ma ne nañ def ndànk-ndànk rek, nañ tontonte ci xel, nañ tontonte ndànk-ndànk rek, nit ñi mën a jëriñu. Yow kan nga jàpp ne moo la mën a jëriñ keroog yow man xiyam?
Yow sax mën nga maa jariñ.
Non, man waxoowuma loolu. Loolu ci kumpa la, loolu waxu kumpa la. Mën naa la jëriñ, mën naa la ñàkk a jëriñ, loolu leerut. Lu leer laa bëgg ñu waxtaane.
Ah kay, leer na naññ kay, leer na naññ kay.
Déedéet, déedéet, mën naa laa jëriñ, mais mën naa bañ a am, parce que kon leerut.
Ah déet, bul weddi lii.
Mën naa laa jëriñ Mën na.
Da ngaa jàngul rek, damaa defe ni.
Yow mi, yow yaa jàngul. Waa léegi jànguma, léegi d'accord naa, léegi wax ma fan la ko Yàlla wax wala fan la ko yonent bi wax. D'accord naa.
Yonente bi de moo ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi.
Waaw. Loolu mooy lan?
Kenn ku nekk ab sàmm nga.
Waaw.
Kenn ku nekk ab sàmm nga, te bu ëllëgee dinañ la laaj la nga doon sàmm.
Waaw, léegi nag loolu lan la joteeg lii ñuy wax?
Waaw. Sa aha kay, jote nañ dara, ndax yow la nga doon sàmm yow.
Leeral ko.
Dama ne yow li nga doon sàmm.
Waaw, leeral ko.
Yow bu fekkoon lu baax la, lu baax la. Nga jariñ ci ay doomu aadama, doomu aadama yooyu topp la.
Waaw.
Da nga leen ciy jariñ ëllëg, comme ni nga xam ne Iblis mi ngi réeral ay doomu aadama, bu ëllëgee yowmal xiyaam loo Iblis yowmal xiyaam.
Waaw.
Lo foofu mu doon yoon woowu mu tegoon leen, yoon woowu mu tegoon ay nitam, dina leen ci jariñ ëllëg, ndax jahannama la leen di jëmale.
Waa léegi loolu lan la am rapport ak li ñuy wax? Ñun ci rammu la ñuy wax. Ñun ci rammu la ñuy wax.
Loolu lii kay mooy ramb.
Ci nit jàngale lu baax. Non, déglu ma, xaaral, xaaral. Ñun waxuñu ci nit jàngale lu baax, nga jëriñoo ci lu baax li, après loolu jural la keroog yoomal xiyam texe, wala loolu jural la lu baax. Waxuñu loolu. Ñun ci rammu la ñuy wax. Dafa am benn jigéen bu taxaw.
Waaw, dama ni la.
Wax, déglu ma, xaaral, xaaral ma wax la. Bu dee dégluwoo vidéo bi, ma tegaatal la vidéo bi. Lii moom moo tax may wax.
Déedéet, jërul nga may tegal vidéo, jërul nga may tegal vidéo.
Bu fekkee jar man maa moom sama panel léegi, maa moom sama panel, man maa koy teg.
Yow boo nee nit, boo nee nit Boo nee nit mënu laa jariñ dara ëllëg, da ngay wax rek, da ngay wax rek. Boo nee nit mënu laa jariñ dara ëllëg, da ngay wax.
Maa moom sama panel, bu la neexee nga déglu, bu la neexee nga wàcc, waaw.
Waaye nit mën naa jariñ dara ëllëg nit.
Man de lii laay teg, mi ngi nii, nañ déglu.
Nee na mu ne ko ana nga may mun a mu ne ma yawmal xiyaamati ñi wax ñëpp naan sëñ fu mu ne fu maam Cheikh Ibrahima Fall woon sëñ bi doo xam sëñ nee ndax Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuubaa rek koy yabal ni ko jëli diw, nee na mu jëli diw andi ko, nee na mu andi ko, waaye nee na fa ma toog Cheikh Ibrahima ko xam. Nee na man sëñ Fall mu joxal maam Cheikh Ibrahima.
Waa, dégg nañ ko. Léegi lii la doon wax di wane ne day am ñoo xamante ni keroog yowmal xiyam dañ fay ràmm. Ma teg fi Oustaz Omar Sall di leeralee yonent Yàlla Aadama alayhi salaam keroog yowmal xiyam ni muy nit ñi di demee ci moom, mu ne leen dem leen, dem leen, man taluma leen, sama bopp laa tal, ndax Yàlla mer na tey mer goo xamante ni, mer na tey mer goo xamante ni man du ma fa def intervention. Ñuy wër ci yonent yi, ku ñu dem mu ne sama bopp moo ma doy, sama bopp moo ma doy. Léegi ñun ci lii la ñuy waxtaanee.
Teewul ràmm am na moom.
Ah.
Teewul ràmm am na.
Ramm am na, ñun weddiwuñu ramm de.
Waaw.
Ramm
Ah kay de, boo ko weddi nga ko kay, ndax nit mënta jariñ dara, nit mënta jariñ dara moroomam ëllëg, loolu kay weddi nga ràmm.
Léegi fan laa ko weddee? Man dama ne, man maa ne ramm am na.
Waaw.
Man maa ne ramm am na, waaye ni ngeen ko jàppee Noonu.
Yaa wax.
Ma ne ni ngeen ko jàppee moo ameewul noonu.
Neel yow ni nga ko jàppe yow.
Yow ni nga ko jàppee ak sa mbokk murid yeeg tijaan yi, loolu moom moo amul. Mooy jàpp ne comme ni maire bi nettali ne sëriñ bi mooy ñëw keroog yow man xiyam di wax diw naan ko demal nga jëli diw, demal nga jëli diw, demal nga jëli diw. Loolu amul, loolu caaxaan la.
Dama ne la nit boo nee mënta jariñ dara nit, boo nee nit mënta jariñ dara doomu aadama ëllëg, loolu sax ñàkk xam-xam la ak ñàkk jàng rek, waaye loolu moom lu wér la, lu sax la.
En tout cas de, sëriñ sii ngeen fii wax moom, Yàlla waxul fenn ne dinañ ràmmu nit ñi. Ñoom sax seen texe wóorut, leerut.
Waaw, loolu sa xalaat la rek, sa xalaat ngay wax nii rek.
Lii loolu la Alxuraan wax.
Sa xalaat ngay wax nii rek. Non, sa xalaat ngay wax rek.
Minhum yawma idin sha'nun yughni. Yàlla nee na keroog yawmal xiyaam, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Mu ne keroog yawmal xiyaam daw na de. Ah, daw nga mi ngoog, ayee ko dàq, xam naa ayee ko dàq ko. Révolutionnaire, man maa ngi lay jéem a jël de, mais xaw ma lu xew, mënul fexe ba loolu. Salaamaaleykum révolutionnaire, maa ngi lay jël de boobu ba léegi, mais live bi dañ ko restreindre. Xam naa mbokk yi suñu mënee tapoter rek. Waaw, révolutionnaire yéeg na. Kon mbokk yi, tey ci ràmmu la ñuy waxtaanee. Waaw, salaamaaleykum.
Waaw. Naa connexion. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xam naa connexion bi la.
Waaw, connexion bi la, connexion bi la. Maa ngi lay ziyaare.
Delloo ziar bu baax a baax, naka yitte yi? Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla dafa wax ne keroog yowmal xiyaam foofu nee na yawma yafirrul mar'u min axiihi. Keroog yowmal xiyaam nee na bés la boo xamante ni jabar day daw do jëkkër, jëkkër daw jabar, baay daw doom, doom daw baay, soxna kon boog yaay daw doom, ñëpp daal ci gàttal dañuy dawante, ñëppay dawante. Ba pare beneen bi Yàlla mu wax ne jour boobu noonu yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, bés la boo xamante ne bakkan du fa mënal morom ma dara. Loolu mooy règle générale bi, waaye nag am na ay exception yoo xamante ni Yàlla def na ko fa keroog yowmal xiyaam, mooy que ne ñi mu wax ne dañuy ram, comme lu mel ni yonent yi ak ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a gërëm ñooñu. Léegi nag daf cee am ñoo xamante ni ñooñu Yàlla dafa tudd seeni tur, comme lu mel ni yonent yi, comme lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ramm bi nga xamante ni moom lay njëkk a def mooy intervention bi njëkk, mooy bi muy wax ne Yàlla atteel jaam ñi. Loolu ramm la, Yàlla taxaw wal jaam ñi pour fas yéene leen atte. Gis nga ko naka noonu, comme ni mu ko waxee ci Alquran, day rammuwaate. Ah, Kon képp koo xamante ni texte ñëwul ci yow ne diw mii day ramm, kooku kenn amul droit ne day ramm. Moo xam sa sëriñ la, moo xam ku mu mënti doon, texte alxuraan wala sunna ñëwul ne diw day ramm, yow amoo droit di wax ne diw moom day ramm. Amoo droit boobu, parce que loolu xam-xamu kumpa la. Yowmal qiyaam xam-xamu kumpa la, te kumpa nag dañ ciy déglu Yàlla wala ñu déglu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Loolu la Yàlla wax. Nee na waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kumpa kenn xamu ko kurul Yàlla. Beneen aaya Yàlla di wax ne kumpa ñan la koy wuññil, mu ne lenn ci ay yonentam, illa man irtada min rasulin. Gisoo kon lenn ci yonent yi dinañ xam lenn ci kumpa, waaye du lépp. Kumpa lépp Yàlla moom moo ko xam. Te yowmal xiyaam la fay xew, na muy demee, ñay dugg safara, ñay dugg àjjana, ñay nangam, ñay nangam, ñan la ñuy ramm, loolu Yàlla moo ko xam. Ñan ñooy ramm, Yàlla moo ko xam. Kon ci texte dong nga ko mën a jëlee, sinon moom ci ay wax nii rek moom kenn du ko ci jëlee. Kon révolutionnaire, bismillah, salaamaaleykum. Mohamed, fadal.
Asalaamaaleykum.
Révolutionnaire, yow sa baaxul de. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xam naa, yaakaar naa mi bi révolutionnaire mi ngi xaw a jàpp moo tax.
Waaw, bismillah, fadal.
Jërëjëf. Ma ne damay jaajëfee rek di leen wax jërëjëf si waare bi ak alxuraan bi ak firi bi. Daanaka dama newoon si suuf di déglu rek, mais bëgguma woon yéeg sax, mais damaa gis invité bi, ma ne baa ma jël ko nuyoo, wax leen jërëjëf, kontaan nañ trop si waaw.
Dëgg la.
Bu baax, waaye wolof bi setul bu baax, mais jërë ngeen jëf daal, maa ngi si suuf di déglu incha allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jazakumullah xayran. Yal na Yàlla fay la yow, kontaan nañu, macha Allah. Waaw, kon ñu jël beneen mbokk bi. Bismillah, Papa.
Waaleykum salaam. Naka yite, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jotaay bi am na solo trop, ñu ngi déglu si suuf.
Waaw, jërëjëf.
Mais dama am benn question quoi.
Waaw, bismillah.
Ndax lii, ndax xaalisu waa xbet waa mën naa tabax jàkka?
Xaalisu xbet?
Waaw.
Ba xam mun mooy xaalisu carte rek, xaalisu carte. Waaw.
Waaw, xaalis carte, waaw.
Boroom xam-xam yi li ñu ci wax moom mooy que ne xaalisu carte moom, nit ku ko ci tabaxee, ku ci tabaxee jàkka, jàkka jooju mën nañ cee julli, mais kaka tabax moom du ci am tiyaaba, parce que ci xaalis bu xaraam la ko tabaxee.
Allah.
Mais ka cay julli nga xamante ni yoonam nekku ci.
Léegi Waaw.
Ka cay julli nga xam ne yoonam nekku ci, kooku moom mën na ci am tiyaaba, parce que da ngay julli, da ngaa ñëw fekk ñu tabax jàkk, nga ñëw nga julli fa.
Mais am na waa jàkk bu nekk waa suñu dëkk, jàkka boobu boo jullee, maanaam boo jullee waa benn heure, waa dañ lay fay. Léegi moom nee na waa ci julli bi waa moo ko moom, moom da lay jox xaalis quoi, yow soo jullee foofu benn heure.
Ah, loolu fan la?
Waaw, comprendre li ma wax. Maanaam jàkka bi boo fu jullee waa timis wala gee.
Li may wax ni Ahmadiyya ni ñoo koy faral di def. Li may wax ni Ahmadiyya ni ñoo koy faral di def.
Maanaam jàkka ji
Ah, Ahmadiyya ni, ah, ok.
Maanaam jàkka ji
Mooy xam naa bu dee
maanaam jàkka ji boo si jullee timis di nga am 6000.
Ah.
Jàkka ji Boo ci jullee timis waa di nga am 6000.
Loolu li si jiitu.
Léegi 6000 yooyu, léegi 6000 yooyu ndax mën naa kaa jël wala moom lu waa nan laay def quoi?
Ok, léegi foofu noonu li si
Wala daal waaw, war ma faa jullee wala daal war ma faa jullee.
foofu li si jiitu Waaw, déglu, ma ne foofu li si jiitu mooy mbokk bi nee na ma ahmadiye yi la, ahmadiye yi. Mbokk bi nee na ma li si jiitu mooy ñooñu ahmadiye yi la. Man nag xaw ma woon ñooñu sax, kon boo xaw ma woon ne ñoom dañ koy def, waaye kuréel googu xam naa leen. Kuréel googu maa ngi leen xamee fële ca Gambie. Révolutionnaire, def naa xam nga ne ñoom ne amoon nañ fa, mooy ahmadiye yi, amoon nañ fa sax ay école ak ay mi ngi noonu. Ñooñu noonu, ku mën a moytu seen jàkka nga moytu ko, di moytu sax di jaxasoog ñoom, parce que ñooñu ñoom ñoo topp kii ñuy wax Ghulam Ahmad, waajooñu nga xamante ni dafa woote woo ak yonent, yonent la woote woo. Ñooñ ci kéeféer lañ nekk. Ñooñ kenn warul sax dem di jaxasoog ñoom, waxuma la ak naan da ngay dem di jullee ci ñoom ba ñu lay neexal ak nangam nangam yu demee noonu. Bu ñu la convaincre ci seen pas-pas boobu noonu, dañ lay génne ci l'islam, parce que ñoom dañoo gëm mooy Ghulam Ahmad ne kooku ab yonent la, moom la ñu gëm ci moom. Ñu nekk nag kuréel bu yaatu nag, am nañu fii nag ci Sénégal. Xam naa ne peut-être ci côté sud bi, boo moytul foofu nga dëkk, ñoom am nañ fa, ndax léeg-léeg ñu invité leen ay débat télévision, ñuy wax suñu làkk nii ak yu demee noonu, comprendre nga. Mais ñooñu moom, ku leen mën a moytu nga moytu leen. Ñooñ ak rafida yi, chiites yi, naka noonu tam ñoom ak suufiyanke yi, ku leen mën a moytu danga leen moytu. Nit ki daal booy tënku, booy xaritool, da nga xaritoo koo xamante ni saaxibu sunna la, nitu sunna la. Mi ngo salaamaaleykum.
Macha Allah, macha Allah, am na solo trop. Maa ngi lay jaajëfal waay.
Jaajëf waay, jërëjëf, jazakumullah xayran. Kon ñu jël Babacar. Babacar, bismillah. Waaw, dafa dem. Kon ñu jël anti lan, anti, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz Daaru Sunna, ziar naa la ci loo ne yaa ngi ci jàmm.
Jëlal ziar axi, alhamdulillah.
Révolutionnaire ta ex talibé Baye, ziar naa la. Li nga wax mooy dëgg de, kuy xaritoo na xaritoo ak ku topp alquran ak sunna, kuy topp na topp yonent bi, na jaamu Yàlla topp yonent bi. Man moom sufiyanke moom ak rafide yi ak ñoom ñëpp la ba. Waaw, bugguma benn sufiyanke, bugguma sa numéro, soxluma nga yónnee sama numéro, say numéro ci sama PV, soxluma benn sufiyanke bi ma woo. Xanaa sufiyanke bi ma bokkal ak kër, ñoo xam ne ñoo bokk direct, munuma ko bàyyi. Waaw, moom Yàlla moom même moom, allo, noo def, yaa ngi si jàmm, laayama ak moom. Sufiyanke moom soxluma benn sufiyanke, parce que sufiyanke koy wax ak moom maamam lay wax. Sama maam dem nañ ci lii. Non, gis ngeen sànq taalibe Baay mu wax astafurlah day yokk bakkaat. Dama ko estati sama waa kër yëpp, waa sama waa kër yëpp di wax macha Allah, léegi nga commencé nekk taalibe Baay. Ma wax Yàlla na ma Yàlla musal ci yéen. Kii lu mu wax nii sax ngeen ne non, ñii Yàlla na ma Yàlla musal ci tarixa moom. Man sama waa kër yëpp ci ñoom lañ bokk, wallahi. Man sama waa kër yëpp ci ay taalibe Baay Ñas, wallahi, sama waa kër yëpp. Même samay am naa sax ay rakka ay muqaddam lañu quoi. Non.
Dëgg la.
Man loolu moo tax man ci groupe famille, ci groupe sama famille ñu ngi yor trois groupes, trois groupes yi yëpp laay génne. Ma wax leen, ma wax ñu, ma wax ku ma soxla na ma woo direct. Mu bugguma nekk ci seen groupe quoi, parce que ay yëfu kenn xamut, ay audio yu kenn xamut dañuy yónnee foofu, ay Yàlla ñuy yàgg. Non, subhanallah, Yàlla nañu Yàlla musal ci tariqa Cheikh.
Amin, amin.
Maa ngi jéggalu quoi, nekk leen ci jàmm. Révolutionnaire, bul fàttali ma la waxoon de.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Bul fàttali ma la waxoon de, am nañu benn live soo nanguwee rek ci semaine bi quoi, ci li waxtaan ci tariqa Cheikh.
Incha Allah, incha Allah, amul benn problème. Incha Allah, amul benn problème, incha Allah, saa yu jàppee bés bi rek.
Révolutionnaire, maa ngi lay ziare, di la ñaanal jàmm. Sànq sa réseau bi normal woon.
Connexion bi moo xawoon doy waar lool lool lool, connexion bi moo xawoon doy waar.
Lool ba léegi sax dafay xaw a rëngi-rëngi nii rek.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñu jël beneen mbokk bi, moom dafa mel ne moo defoon demande waaye. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulillah.
Waa ahlu sunna moom dafa am problème ak sufiyanke yi, man loolu lay laajte.
Problème bu rëy kay, bu rëy kay.
Dama dégg yow nga ne buñ xaritoo gaay yi, waaye sufiyanke yi wax nañ lu mel noonu. Ma dégg waa ahlu sunna bëgg a tàkk seen kaw di ndek sufiyanke yi nee nañ si xaay yi ñoo gën waa ñuy ootee ahlu sunna yu ne Sénégal.
Parce que sufiyanke ak siya ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas.
Déedéet, loolu du dëgg. Ndek bu waa ji daf ne si xaay yi dañu saaga yónnentu bi.
Yéen a bokk Benn pas-pas, yéen a bokk gëm ak li Yéen a bokk gëm xutbu zamaan, yéen a bokk gëm xawsu zamaan.
Non. Waa déglu ma rek, man si Omar Sall laa dégloo loolu déglu ma.
Lii yëpp yéen a ko bokk gëm. Waaw, yéen ñëpp bokk bokk gëm.
Déedéet, loolu du dëgg de. Loolu du dëgg de. Omar Sall.
Mais révolutionnaire, mais révolutionnaire,
Omar Sall mu ne
Ma ne maa xam loolu.
révolutionnaire, Révolutionnaire, Mais révolutionnaire, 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 yi révolutionnaire,
Loolu maa la ko gën a xam. Maa la ko gën a xam, ba ma koy xam, est-ce que boobu juddu nga sax?
Yow da maa mag.
Chia yi lu en fait luy dëgg bi, chia yi ñu ngi fii, waa chia ñu ngi si biir Sénégal, waa tasawuf, waa Touba, waa xawma Touba nag, waa tarika Cheikh suñu xewlee chia dañuy ñëw, su chia xewlee tarika, waa tarika Cheikh dañuy dem. Waaw, ci Sénégal yëpp nag. Donc yéen amu ngeen problème, même ci seen benn sëriñ mu ne moom amul problème ak chia, parce que sëriñ Tiwaawoon boobu mu ne chia moo gën waa ahlu sunna wal jamaa. Mu ne chia yi ñu attaqué kenn.
Waaw, loolu la wax, loolu la wax, loolu la wax waa, loolu la wax waa ahlu sunna yi génne di tàkk.
Waaw, parce que ñoom ñoo bokk benn pas-pas.
Te moom Te moom te moom ni mu ko waxee.
Benn
Na parce que tout
Moom
Benn pas-pas lañ
simplement yéen a bokk pas-pas.
ni mu ko waxee.
Ñoom ñoo bokk liñ gëm sax.
Non, moom
Ñoom ñoo bokk liñ gëm sax, màggal ay àllu bayti, ñoom ñoo yëfi ay xutbu zamaan ak ay xawsu zamaan ak yëpp, pas-pas yooyu yëpp ñoom ñoo ko bokk.
Moom xam ngeen seen yéen seen yéen seen live lenn la, du ngeen may kenn mu wax.
Boo demee soo demee ci rafida Rafida yi, soo demee seen kii yëpp, boo demee ñoom ñëpp di fa fekk si sële yi, boo bàyyee xel tasawu fi bëri na ñoom hadis yi ñu nettal lépp luñ nettal Seydina Aliou la ñuy wax, Seydina Aliou, Seydina Aliou, Seydina Aliou, Seydina Aliou, Seydina Aliou, Seydina Aliou.
Kan
Mais
Kan mooy wax loolu, tasawuf?
Mais ñoom ci tarika Cheikh, taalibe Cheikh déggantaan yi laa wax, dañoo gëm Aliou mooy xalifa bi, Aliou mooy premier xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lañ gëm.
Hee, sawaay, juum nga anti.
Taalibe Cheikh déggantaan laa wax. Man man boy man boy boy Cheikh Cheikh bi Cheikh bi Cheikh bi man sama waa kër yëpp ay taalibe Cheikh lañ, sama waa kër yëpp ay taalibe Cheikh lañ, ñoom ñëpp, même samay rakk ay muqaddamu tarika Cheikh lañ.
Eh, sawaay, juum nga, juum nga. Non, juum nga, juum nga. Juum nga, juum nga, tuubal loolu.
Seen xalifa, seen yéen seen xalifa yonent bi, seen premier xalifa yonent bi Aliou ngeen koy tuddee yéen ci boppam. Waa tasawuf, yéen ak siit yi benn pas-pas ngeen yor, benn pas-pas ngeen yor. Waaw, chia yi, taalibe Cheikh déggantaan li nga gëm mooy Cheikh Tidiane moo gën bépp saxaaba.
Ñoom ñoo nekk nii ci xalif général bi.
Ak yitte.
Ñoom la.
Ci liggéey Serigne Bamba. Ay ca murit.
Ñoom la.
Ay ca murit.
Voilà.
Yow yaa ngi si xalifa yonent bi, jigéen nga si xalifa yonent bi, dem nga si.
Ci liggéey Serigne Bamba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Voilà.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ñoom ñoo nekk nii.
Barke Cheikh Abdoul Ahad. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Touba Italie, bokki confédération daayira Serigne Touba yi nekk Italie, bokki murit yi yeewoo Italie yëpp, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci dëkk bu tedd bi, ànd ak jawrin Serigne Moubarak Lo mi nga xam ne moo nekk ci bopp confédération bi, ak Serigne Abdou Ndiaye, Serigne Modou Seck.
Rafide yi ñoom ñoo seet si woon, mooy suite yi, ñoom ñoo seeti woon sëriñ bi, seet si woon ko nii. Li ngeen di wax rek loolu laay déggal, mooy que ne ñoom benn lañ, mënuñoo weddente. Bismillah, axi Karim, egali.
Waaye yaa teg sama micro bi de.
Wallahi, wallahi oustaz. Ñoom ñëpp benn pas-pas lañu yor ñii.
Waaye bi ma déglu bi ma déglu. Andi defal ndànk, yow jullit nga, jullit du fen.
Ñoom boo demee ñoom seen seen silsila yëpp Soo demee seen silsila yëpp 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 benn kii bi la.
Jullit day wax dëgg.
Même boo demee ci seen tëralin yëpp benn la. Rawatina ñi nga xam ne boo demee ci tasawuf ñu gëm ay xutbu zamaan ak yooyu, dañoo gëm yëfi li nga xam ne moom la siit yi gëm. Ñoom ak ni siit yi gëm yëpp benn la. Moo nekk jamono bu nekk benn xutbu dina ñëw feeñ nekk nangam. Noonu la siit yi amee lu ñuy wax imaama, mu la ñuy wax al imaam. Ñoom it dafa am jamono bu nekk am koo xamante ne moom mooy yore mbir yi di ko kondiir.
Ñoom ñëpp boo xoolee benn pas-pas bi lañ yore, benn pas-pas bi.
Wallahi cheikh bi, soo bàyyee alquran ak sunna, loo mënta gëm.
Sonn rek.
Yéen ak tasawuf, yéen ñëpp benn ngeen. Ku bàyyi Topp alquran ak sunna, si yéen ñëpp lu ngeen mënta gëm, yéen ñëpp ay benn ngeen.
Benn képp.
Yéen ak njabarkat yi, yéen ñëpp benn ngeen, parce que topp ngeen Yàlla, topp ngeen yonent bi, topp leen. En fait ku toog Oustaz Oumar Sall, lan ngeen koy, en fait lu tax ngeen bañ Oustaz Oumar Sall? Parce que day woote nit yi ci Yàlla neen ak yonent bi neen. Lu tax ngeen bañ lu tax ngeen docteur Ahmed Lo?
Waaye sëñ bi, doo bàyyi ma wax
Tout simplement ku wax Yàlla
Maa ngi nii, man maa ko gënoon a, maa ngi nii, maa ko
Doo bàyyi ma wax boog wala?
Ah, maa ngi nii, man maa ko gënoon a bañ. Maa ngi nii oustaz, man maa ko gënoon a bañ. Man maa nekkoon numéro 1 noonam, waaw.
Wallaay.
Jamono boobu, jamono boobu man dama, jamono jooju ni ma ko bañee woon sax du ndax.
Révolutionnaire, révolutionnaire. Musoo bañ Oustaz Oumar Sall, en fait munoo bañ Oustaz Oumar Sall nga mel ni man. Wallahi man, en fait man ci kër bi ma nekkoon, sunna laa bañoon. En fait gars yi dañ lay bañ sunna. Am naa sama benn xarit daa dem, xam nga 2S?
Waaw, xam naa 2S.
Xam nga 2S? 2S benn pa mu ngi foofu di Abibli, Abibli. Benn pa pël mu ngi foofu. Waaw, Abibli, émission Abibli, émission Abibli, kenn benn xale, émission Abibli ahlu sunna la. Benn xale ñemewul seetaan Abibli ci sama kër, en fait ci sunu kër, parce que alquran ak sunna lay jàllale. Loolu rek doy na en fait mbonte waa tasawuf kuy woo soo.
Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum. Ah, ok, na continue, na continue.
Man kay bu dee
Jour boobu maa ngi dégg, jour boobu ba jour Abibli 13 heures. À partir de 11 heures lay def, à partir de midi 11 heures lay def.
Ñun man
Moom alquran ak sunna lay topp.
Man
Su émission bi commencé, munoo ñëw ngay taal télé, ngay def 2S. Suñ la xasee da ngay génn salle bi. Wallahi suñ la xasee da ngay génn salle bi, suñ la saagee rek da ngay génn salle bi. Oustaz Omar Sall ñemewoo sax teg audio si suñu kër kuy woo. Non, gars yi yëpp ay taalibe Cheikh lañ. Ñemewoo ko def sax, ñemewoo ko sax def. Déglu kuy woote alquran ak sunna.
Kon naka nga def ba gis sunna? Kon noo def ba gis sunna?
Ah.
Noo def ba gis sunna?
Gis nga, dama benn jour, xam nga saaru CD yooyu, dama doon dem rek, sama am naa sama benn tonton, sama benn maam, moom day réparer ay yenn rajo yi quoi. Mu jox ma benn pa xam ne pa boobu Yunus lay la commencé. Jour boobu Yunus laa déglu.
Ah ok, Yunus, wax nga dëgg, wax nga dëgg, yaa ngi ma ko doon wax, waaw.
Waaw. Yunus, ma commencé déglu Yunus. Après ma ñëwaat, mu jox ma Oustaz Oumar Sall. Ma déglu Oustaz Oumar Sall, ma yóbbu ko suñu kër. Sama benn grand, sama benn tonton, mu jël cassette bi sànni ko ak CD bi yëpp, def ko ci foos sànni ko. Bi ma demee bitim réew, man ak man ma après téléphone yi gën, ma jënd téléphone, tu vois. Sama tonton bu sànni woon sama téléphone boobu, mu ñu jàkkaarloo. Après ñu jàkkaarloo si benn salon, may déglu Oustaz Oumar Sall, yokk sama vidéo, musuma ko fàtte, yokk sama audio, yokk sama téléphone ba mun ba salle bi yëpp déglu. Mu wax ma: "Yow koo déglu ñi?" Ma wax ko: "Kanaa da nga am problème ak kii? Kii Yàlla ak yonent bi lay woote de. Soo dee amee problème ak kii ngay truc." Mu ne: "Xanaa léegi wahabiste la?" Ma ne: "Ah, su dee wahabiste mooy woote Yàlla ak yonenteem, wahabiste la." Jour boobu ba tey sunna laay dund. Et jour boobu ba tey nii laa njëkk am jàmm ci sama waa kër, ñoom ñëpp baax. Ku lay woo, en fait koy waxtaan day, en fait day da ngay xam kii daa am lu tax mu bañ la quoi. Mais su dee man, su dee fii TikTok bi ak en direct, képp ku ma bañ nga ma, en fait nga bañ ma ci alquran ak sunna, na yokkal sa bañ ba yowmal kiyaamat. Lijjantuwuma kenn ku dul Yàlla, Yàlla ak yonenteem. Yàlla laay jaamu, yonent bi laa topp. Ku ma bëgg na ma bëgg ci yooyu, ku ma bañ na ma bañ ci yooyu. Salaamaaleykum. Tarika Cheikh munoo bëgg Yàlla, munoo bëgg yonent bi.
Dëgg la, dëgg la de, wax nga dëgg de. Macha Allah, révolutionnaire, bismillah.
Asalaamaaleykum, Cheikh révolutionnaire.
Rahmatullah.
Xamee nga compte bi tëru?
Waa xamar, na nga def? Maa ngi ci jàmm.
Ma ne dama changé woon tur bi, dafa xamar parce que dama bëggoon nekk privé, mais ma ne ba ma def fa sama tur rek, Abdourahmane, benn yoon.
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la, loolu la. Da ngeen def, bàyyi na ci jàmm.
Alhamdulilah, jàmm rek, jàmm rek. Ñu ngi nuyoo.
Alhamdulilah, macha Allah. Ah, macha Allah, macha Allah.
Man Man dama bëggoon a laajte, dama am suma benn xarit, daanaka mun naa wax ne taalibe Baay Ñas la.
Ñu ngi lay fay.
So bon, dama bëggoon a xam su ma ko waree waar, comme naka laa koy approché, naka laa ko waxee, yan aaya laa koy njëkk a commencé. Bu ko defee damay defa moom ndànk ndànk, parce que moom xóot na si.
Allahu akbar, ñooñu de.
Comme pour jëma moom ndànk ndànk rek, ndànk ndànk.
Ñooñu moom ñoo gën a fees lënt ci sufiyanke yëpp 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 yëpp.
Dëgg la.
Maanaam ñooñu da ngay wax ak ñoom ci téere Yàlla bi, ñoom dañ lay wan ne ñoom ñoo gën a xam, parce que ñoom dañoo jàpp ne ku dut ñoom amul xam-xam.
Dëgg la.
Ñoom maanaam ku dut ñoom ñoo la raw ci kaw suuf. Xanaa xamoo ñooñu sax dem na, danañ dem ba toll ci gëm-gëm foo xam ne dañuy dem ba wax ne sax ñoom ak saxaaba yi ñoom ñoo tolloo. Parce que su fekkee ne Baay mooy yonentu Yàlla Muhammad pire, su fekkee Baay mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam pire, kon ñoom ñooy saxaaba yi.
Waaw, lu mel noonu.
Moo tax ñoom duñ, ñoom dañ lay wan ne sax ñoom amu ñoom ñeneen ñu dul ñoom.
Moom maa doon waxtaanoo moom last year. Angleterre fii la nekk maa moom, mais ñu doon waxtaan last year di am fu ñu doon dem, bayal bayal naa ko téye. Ñu am fu ñu doon dem, mais comme nu mu doon waxtaanee man daal si la foofu noonu laa xamee sax ne kii ndekete taalibe Baay la, mais yi mu doon wax comme dafa mel ni mu ngi teg Baay foo xamante ne nii fu kawe la daal. So ma ne chet tet, kii moom xóot na si biir. Xam nga, waaye it's been a while, xarit la, dañuy wax ba tey, waaye comme musuma koo wax si affaire yi, xam nga, comme ndax jéema la seetlu yow si loo nekk bu baax, gestu seet ndax si loo nekk lu wóor la wala boog wóorul. Waaye xaw ma nag naka laa ko approché, naka laa ko, xam nga, parce que waaw, digga digga moom bugga naa mu gis yoon bi. Xam nga rek dañu nii nax soo suñ leen naxee bañ dugg si biir dañuy réer.
Wallaay te dafa doy waar. Moom ban bor la nekk ci Angleterre?
Angleterre mu ngi fan la nekk? Mu ngi London, mu ngi London. Man maa ngi woon London, waaye léegi maa ngi Leeds, but moom mu ngi London.
Waaw, moom mu ngi London, waaye su fekkoon Birmingham la nekk, Birmingham moom taalibe Baay woon nañ fa yàq trop.
Non, nekkul Birmingham.
Birmingham moom taalibe Baay yàq nañ fa carrément fu nekk Birmingham moom lu dul Baay Ñas doo ko dégg. Waaw, parce que taalibe Baay yi nekk Angleterre ñoom dañ def benn lifin, benn coalition. Loolu moo tax ñoom ñëpp dañ kii, dañ def gàmmu at bu nekk di def seen kii yooyu. Moo tax da ngay pas-pas bii dafa nekk loo xam ne subhanallah dafa doy waar trop, parce que boo ci nekkee da ngay jàpp ne yow ku dut yow, yow yaa ko tiim, yaa ko tiim, yow yaa ko sut, yaa ko raw. Parce que ñoom dañoo jàpp ne xam-xam bi muy xam-xamu sariya bi, xam-xam bu kii la, mooy ñi nekk ci suuf ñoom la ñuy wooye am. Ñoom la ñuy wooye am. Ñoom ay aarif leen. Aarif yi sax am na ñoo xam ne ñoom leen sut bala ngay egg sax si ñun ñii, comme ñun ñii, ñun ñooy ñu suufee suufee ñi. Ñun ñu loolu la ñuy jàppee.
Léegi xam naa so ma mënoon a nga explainal ma basics of Tijaaniya la tëru wala boog.
ñi nga xam Waaw, Tijaani, waaw.
Comme the basics of Tijaaniya, su ko defee man dina am that understanding, su ko defee man ma xam naka laa ko approché.
Waaw, bo man boobaa xam naa ne danga maa ngi amee dama maa ngi si war a note ba maa ngi si war a bind book, foog naa loolu maa ngi ko doon wax. Benn jamono. Am na yu ma note down yoo xamante ne yu ma type yoo xam ne incha Allah rabbi mun naa la send some bullet points ak explanation bi.
Incha Allah, waaw.
Bu ko defee yow dina la point ci yenn aaya alquran yoo xam ne moo dajji ñoom seen pas-pas yi ak yenn xadis yoo xam ne moo dajji seen pas-pas yi. Yooyu yëpp man maa ngi ko programmé.
Good. Su ko defee ma mun a xam naka la approché gars yi, parce que maa ngi am beneen xaritam Gambie, moom tamit mu ngi si kawam. Comme waaw, billahi woyloo na ma ala bàyyi sax, billahi tey ma ko waaye yàgg na ay at ci gannaaw. Waaye léegi bu ma ñëwee si dajji bi laa gën a comprendre ne waaw, ndekete ñii lii la ñoo wax, subhanallah, xam nga.
Mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg.
Parce que man sant Yàlla, comme anga Gambia moom tarixa yi amuñ fa doole bu baax. So sant Yàlla, comme si man si daara moo doon dem sax, foog naa léegi laa gën a understand ne ñoom lii lañ fii waay wayaay tur bi waat si ku sant si kan la si.
Baadu sëñ Alaaji Malick Si.
Waaw, Maodo.
Waaw, Maodo, waaw.
Lan mooy seen turi lifin bi waay?
Tiwaawan.
Ah.
Tiwaawan, Tiwaawan.
Waaw, Tiwaawoon, exactly. Waaw, ga yi Tiwaawoon yi. So daanaka waaye comme xam nga ay ñoom allahumma salli bi jàngal nañ na ma ko multiple times time ma nekkee xale daara. Waaye sant Yàlla nag jàngal nañ ma nag, xam nga, si ñoom laa ijjee, si ñoom laa firee. Comme jàng naa alquran bi, dem naa bi àgga suura tahrim, macha Allah, di nga xamante ne nii gëj naa daara depuis kañ, depuis 2000 and maybe nine 10, but masha Allah, mun naa ija, mun naa boole. So dama dee mun a jàngal suma bopp, comme di dem nanka nanka di corriger suma bopp. So sant naa Yàlla bu baax si loolu. Waaye bu ma ñëwee ba léegi laa xam ne ñii comme gars yi dugaluñu si tarixa bi de, mais gars yi ñu ngi ko doon dunda. Xam nga, gars yi ñu ngi ko doon dunda. So maa ngi am suma xarit back home, moom tamit comme daanaka, I think back in 2020 kañ, back in 2019, 2020, bàyyi naa xel ne moom tamit mi ngi woon si wirde yi ak yooyu, mu ma ko doon wax sax ba, waaye man loolu musta make sense si man daal, musta make sense si man, parce que man dama just xam ne waaw, yonent bi la Yàlla yónni, waaw, Alxuraan ak sunna, comme anything else musuta make sense si man. Even mbiri, maa ngi am suma yeneen xarit tamit, Xaadim, ndeysaan, xarit bu baax, mais moom Baay Faal la. So since ma nekkee xale, comme dama daan gis ma ne waa ñii fan lañ teg Serigne Touba? Man daal, man yonent bi laa xam ne man ak Yàlla ak Alxuraan. So xam naa ne daal mais bi mun naa respect gars yi, because before ma eew si tarixa yi, man lu ma amoon suma mind mooy ne ok, well, gars yi jaamukati Yàlla lañ woon, nañ respect gars yi ne jaamukati la Yàlla la woon, waaye buñ teg gars yi place bu kawe ba di leen jaamu, ba di follow gars yi too much, parce que óorul, da nga dugg si shirk. Méthodologie bi yàgg naa nekk si man. So sant naa si Yàlla, waaye ni ma gën a eewoo laa xam ne tet ñii nekkul ne comme waa ji comme kilifa diine la woon, waaye tamit nekkete yi yëpp la wax. Xam nga, ba pare gars yi gom ko, téye ko fa fu dëgër. So dafa nekk lu garaaw loo xamante ne nii bugg naa dimbale gars yi, jëm leen yi aar, jëm leen yi waare tamit, ne leen ah, Yàlla de lii la wax de, so bàyyi leen si xel bu baax.
Mooy dëgg. Mooy dëgg. Moo tax façon yooyu dafa baax, dafa important nga xamante yu demee noonu, nga xam ne boo ko startalee ci ndànk-ndànk di ko am yoo ko waxtaanal, dina mën a tax mu commencé gën a yeewu. Xam naa ne soo ma def ne dinaa la text, dinaa la suma
Dinaa la, waa, dinaa la send private TikTok
bu ko defee man dinaa la ma la send yoo xamante ne.
Inshallah, yeah.
Waxtaan moom, incha Allahu rabbi.
Amul benn problème, waaye maa ngi leen di jërëjëf, kontaan naa trop, kontaan naa trop si movement bi, kontaan naa trop si waare yi ak yooyu, comme Every time, honestly, su ma ñëwee TikTok live nii, gisuma la wala gisuma ñeneen ñi, du ma dee xam lan laay def sa TikTok, dama dee génn.
incha Allahu rabbi.
Su ma jabar every day mu ne ma doo bàyyi ñi, ma ne leen déedéet, ñii ñu ngi oote si yooni Yàlla bi, ñi nekkuñ dof yooyu. Parce que amoon na bés dama duggoon, ma tombee, foog naa Kemet lañ koy owee gars yi ñooñu. Wallahi, ma dugga, ma ne bàyyi ma déglu ñi lu gars yi nekk di wax. Ñu bugg ma wax foofu noonu naan ma ay Yàlla dafa def mistake. Ma ne subhanallah, yéen da ngeen dof. Ma génn foofu instant.
Subhanallah.
Ma ne leen lan Alxuraan bi, ñu ne non.
Allahu akbar.
Yàlla wax ne lii, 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 waaye science ñu ngi wax lii, lii, lii. Ma jéem ko explainal nu mu tudd sax mbiri solar system bi, mu ma jaay gaaw. Ma ne ko yow xanaa nga dof. Zulkarnain, Yàlla mu ngi explain perspective am ne mu ngi gis naaj baa ngi wàcca on foo xamante ne mu ngi mel ni poto poto. Ma ne ko loolu su fekkee ne ni taxaw na, yaa ngi gis ne naaj baa ngi wàcce, waaye comme naaj bi nekk di wàcce, yow yaa nekk di move. Xam nga, ma ko explainal yooyu noonu yëpp, waaye ma gis ni che ñi dañ réer.
Dañ réer trop sax. Ñoom ni ñu réeree sax, ñoom ñoo gën a réer ñeneen ñi. Ñoom ñoo gën a réer ñeneen ñi.
Wallahi, man nag suma ñàkk a xam-xam sax, try naa ba mun a, xam nga, comme understand ne waa lii de lii la, parce que man dama like mbiri astronomy, dama like mbiri comme ndijanti. Moo tax comme depuis bu ma nekkee xale maa ngi téye si Alxuraan ak sunna, parce que daf dee make sense every time. Noo ko interpréter daf dee make sense, muy science, muy social, muy personal life, muy finance, muy relationship, yaay, papa, doom, xarit, everything dafa just make sense, amul benn sikki saka.
Dëgg la.
Xam nga, so yeah, waaye comme waaw, comme kontaan naa daal bu baax, kontaan naa seen movement bi. Ba pare maa ngi leen di ñaanal comme yal na leen Yàlla dimbale, yal na leen Yàlla aar. Ba pare comme ñi ngeen nekk di waar nii, yal na Yàlla ubbi seen xel yi, ubbi seen xol yi, parce que moom mooy guide. Ñun dañoo try rek, but moom mooy guide. Waaw, so Kontaan naa trop.
Macha Allah.
I cannot say it enough. Comme kontaan naa trop, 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 trop.
Macha Allah, ñoo la gën a kontaan, macha Allah.
Yeah, baax na. Suma jabar mu ne ma dem añi, bàyyi ma déglu si ron si suuf.
Ok, no problem, incha Allah rabbi. Xam naa incha Allah after rek di nga mun maa teg si suuf, incha Allah rabbi.
Amul benn problème, incha Allah. Dinaa wàcc ma continuer déglu si suuf.
Baax baax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñoom kii yëpp, anticoraniste, waaye tamit nu mu tuddati, Assane, oustaz Assane 2, oustaz Assane 2, maa ngi la gis yaa ngi taf suma benn wax ngay nettali ne oustaz Sam Mbaye ne moom lay weddi. Walaay nax nga sa bopp. Man ki may wax lu oustaz Sam, du Sam Mbaye. Bàyyi leen di fen, di jaxase, di rambaaj. Gis nga nit ki boo xamul ki muy nettali kan la, da nga koy laajte.
Yow laa jëloo ma dem taf commencé naan Oustaz Sambay la wax. Loolu ku la ko wax? Loolu benn sëriñ boo xamante ne dafa dajeeg taalibeem. Lii ki ko doon nettali du Sambay, dama nga lijjanti kan moo ko doon nettali. Su ma nettalee di nga xam kan la. Mu ne sa yanke ba ñëwee dajeeg, mu ne sa taalibe bi ne ko: "Waaye yow de gëj naa la gis." Mu ne ko sëriñ bi nee na gëj na la gis. Mu ne ko waaye wax ko ne man gis naa Yàlla ba pare, léegi kay lu may wutee sëriñ bi? Waa ji ne sëriñ bi ne ko mu gis Yàlla, mu gis ma benn yoon moo gën mu gis Yàlla junne yoon. Waaw, mu gis ma benn yoon moo gën mu gis Yàlla junne yoon. Lan la sëriñ bi mujjee wax, nu mu ko leeralee? Mu ne ko parce que Yàlla yàgg na fee ne te xamu ko, man nag man maa ko wan Yàlla, kon mu gis ma benn yoon moo gën mu gis Yàlla junne yoon. Pour bala ngay dem di taf di wax, da ngay njëkk a laajte. Yaa ngi dem taf di wax parce que lii daf la yàgg a daaneel defet, da nga ko yàgg am lool. Da leen bàyyi di fen, di sos, di taf nit ñi di fen. Yéen ak may taf saa su nekk, te saa yoo ngeen ma tafee, Yàlla di may gën a sant Yàlla. Waaw, yéen da ngeen may gën a taf, may gën a yokk sama daawa. Loolu moom bébo ngeen xam ko. Man taf yi mënuma wàññi benn yoon, parce que yéen da ngeen a fekk man may feeñ ci écran. Man damay def live, taal suma caméra, jàkkaarleeg yéen. Suma TikTok li fa nekk yëpp sama photo la. Kon amalu ma Amalu may nëbbu.
Salaamaaleykum, révolutionnaire.
Yéen ñi nekk seen gannaaw.
Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu, damaa xaw a jàpp rek. Ma ne maa ngi jégalu, damaa xaw a jàpp rek.
Waaw.
Mais maa ngi lay bàyyi nga dox, maa ngi lay bàyyi nga doxal, maa ngi leen di bàyyi xel, incha Allah, dégg nga.
Waa kay, baax na, am benn problème, incha Allah, am benn problème, Cheikh bi. Waaw, parce que ngeen war a bàyyi xel loolu ne man maa ngi nii, suma écran toujours moom lay taal. Li nekk suma TikTok yëpp sama photo la. Waaye yéen ñi nga xamante ne tey ñoom ngeen di wax, ana seen photo? Nabi ci gannaaw écran am lay nekk di wax di fen, keneen ak keneen ci gannaaw écran am. Man nag carrément suma écran bi dama koy taal, te ku dem suma TikTok sama photo vrai moo fa nekk. Loolu kuy daw di làqu du ko def, parce que boo gisee may def loolu, parce que ci dëgg lay woote, wootewu ma ci caaxaan. Ñoom ñooñu nga xam ne dañuy woote ci wax nit ñi, di leen fenal, di leen sosal, ñoom dee booy boo nañ ñu dem jëli ji palaasu Adamo moo gën ci ñoom. Ñun li ñuy woote woo mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, waxtaan ci jikko saxaaba yi, jikko yonent yi, jàngal nit ñi ñu mën a xam ne lii la ñuy jaamoo Yàlla, seen diina nii lañ war a def. Boo soxlaa kaaraange nii ngay def, sooy génn sa kër li ngay jàng, bala ngay tëdd li ngay jàng, soo yeewoo baat bi ngay wax, sooy dugg ci wanag li ngay wax, sooy génn ci wanag li ngay wax. Yii maanaam mooy suñu mbir. Ñun ci jàngale lañ ne. Moo tax ñun ragaluñ pour génnee, pour feeñal suñu écran. Waaye bala ngay taf dafay war a fekk ne li ngay taf nga xam ko. Kaset boobu ba ma koy déglu, boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Loolu ba ma koy déglu nekk na maa ngi fekk na maa ngi nekk xale bu ndaw. Loolu mu ngi nekk ay boori 1996, mooy 1996, 94, 1994 bi Yaya Jammeh di jël coup d'état. Maa ngi koy fàttaliku ni tey, suma maam bi muy jël photo bi di ma ko wan, ne ma kii moom moo nekk, moo jël président bi léegi. Pour loolu nga xam ko, suma maam kees ba mu fees la amoon ci kasetu Baye Niass. Moo tax amul kasetu Baye Niass ba ma dégluwut. Déglu naa ba déglu benn gàmmoom goo xam ne gàmmu gu yàgg boo xam ne ca gàmmu ga ma ngi ko commencé ci lamiya lañ doon woy, mu gàmmuwaat. Pour nit ñi xam loolu, nit ñi nañ bàyyi xel bu baax. Nit ñi doo jékki-jékki rek ñëw taf benn affaire, ñëw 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 rek wax ci. Déedéet. Yow Assane Touré, yow da nga daan taf rek noppi, waaye nga taf wax ci nga amee defet. Bi nga tafee wax rek ci nga daanu. La nga waroon def moo nekk nga taf noppi. Ba nga tafee noppi nag, ci nga ma waroon a jël ci ron ne ma: "Ah, révolutionnaire, man de wax dëgg Yàlla dama gisoon nga wax benn wax, ma doon laajte wax jooju kan moo ko wax." Su ko defee ma wax la ko. Waaye yow da ngay dem rek taf commencé wax, te yow wax jooju noonu ki ko wax ci kaset, ñi xam yépp xam nañ ne Cheikh Ibrahima Niass moo wax loolu kese, moo doon waxtaane loolu ci benn kaset, ci kasetam. Loolu moom ñi xam, ñi ko xam lépp. Benn waaye ba ma ko nettalee directement loolu la ma wax.
Muy Moustapha, ku xam, ku yàgg déglu Baye. Mu ne ma: yow de, li ngay wax ni Baye, man déglu naa waxtaan bi ci Baye lu yàgg. Kon ku xam na Baye, waaye yow nga ne taalib Baye nga te xamoo ci mbiram Baye dara. Tappale képp moo la yore. Cheikh, man maa ngi lay commencé, maa ngi lay bëgg a jël, waaye xamul lu xew, nekku di dem de. Cheikh Kennal Yàlla. Kii lu mu dem pause la. Xam nga borom live bi su demee pause, maanaam doo mën a jël kenn. Loolu mooy problème bi, du nangoo dem. Xoolal, xoolal, xoolal yëfi tappale yii. Assane Touré, yow li la war mooy nga dem nafaraat. Yow bu yàggut nii lañ fi indi benn aaya boo xam ne alif lam mim ahasiban naas bi nga xam ne moom lañ doon kii, mu nekk ci kii xankabut. Yow nga dem ne waa ji am na foo tëb. Ñun mu ne la fan la, nga ne alif lam mim zalikal kitab. Waa ji mu ne la yow moom alif lam mim boo dégg rek da nga foog ne Baqara la. Xam nga lii kenn xamul ban musiba la. Ah, alif lam mim boo dégg da ngay foog ne Baqara la. Yow ñaata yoon yu lay taf ci njumte yi garaaw yi ngay def ci Alquran. Léegi nga dëggalaat fit dem dugg ci boor boobu noonu, dem jaxase ñaari alif lam, ñaari saar yi, Baqara ak Ankabut. Ah, bala man de, man dama foogoon ne sax li ngay commencé taf nii ay mbir yooyu, dama foogoon ne Yàlla dina dimbale, di nga dem ba commencé dund sunna. Maanaam taalibe Baay Ñas nga nekk ko ci boppam képp képp te nanguwuloo dund sunna. Ah, cheikh bi dafa métti de. Yow benn, yow Assane, yow jàngoo, ñaareel ba xamoo taarix. Man loolu moo njëkk a reetaan loo nga naan nga commencé. Xam nga kii li mu nekk di wax nii, Cheikh Samb la nekk di wax fii, ndax moo doon waxtaan mu ne taalib imam Junidi xaw ma, muy wax rek di dem. Ma dama ree fi ma toog, ma ne xoolal ma ngonk bi nii. Yow ku la wax ne kooku Cheikh Samb la? Yow loo xam ne man ma déggee ko ci kasetu Baay. Baay man mbuusi kasetam yi ma amoon, mbuus laa ci amoon, mbuus. Loolu mu ngi desoon ci kii nu mu tuddati, jabari Alaaji Moodu GRTS, Ndey Kurbali, seetam bi, ñaareelam bi, moom laa dénkoon mbuusi kaset yooyu, ndax moom man maa ko joxoon wirde Tijaan. Ah waaw kay, mu ngoog, nangul ne da nga juum, dégg nga? Beneen yoon bu mu la dal ci Assane 2, del góorgóorlu bala ngay wax di dem di taf, nga gëstu li ngay taf. Waaye lim mbajajajajaja ba wax musiba, loolu bu mu la dalati de. Waaw, bii moom gàcce gi moom bii passé na, waaye beneen yoon bul nangu mu dalaat. Bii moom passé na, incha Allah. Cheikh bi, Cheikh Kennal, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Révolution, maa ngi lay ziare. Abu Jamil, maa ngi lay ziare mbokk, di ziare mbokk yi.
Ñu delloo ziar wér, macha Allah.
Du rafetlu panel bi ni muy doxee saa su nekk, ci bañ a wuy ay provocation, ay cokkaas, waaye di wax ay njuumte te ñoom duñ ko mën a dindi, di leen indil bokkaale duñ ko mën a di metti, duñ ko leen indil kéefar duñ ko mën a weddi. Dëgg Yàlla, loolu moom daa doy ci ndam. Soo koy wax ne que sab sëriñ moo wax nangam, tegal ko ab vidéo muy gis muy koy wax, wala nga dem ab téeram taalaka mu déggu, wax dëgg Yàlla mu firnde foofu la mën a yem. Waaw, mais ñoom wax rek, diaboliser, manipuler kese. Mais ala kulli xaal, boobu ba léegi kenn gisuma ko mu indi argument ci yéen koy laaj. Wax naa ko Xaadimu Xuraan tey suuf la bi rombee sama panel, man ko yéen mu leen bàyyi jaamu bàmmeel ngir Yàlla. To mii mu ko de, xam nga lu mu wax? Wa qulu linnaasi xusna, wax leen nit ñi lu baax. Man ko li baax kay, li ci gën a baax mooy wax la tawxid. Wa qulu linnaasi xusna jooju, ah, li nga jàppee xasan al ahsan la ca gën mooy lan? Mooy woote ci tawxid. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allah. Loolu kay moo gën a moo féete ko ci mboolem lu rafet. Waaw. Waaw, léegi koo xamante ni day woote ci bokkaale, bal ay téeréem day saxal bokkaale, mais kooku nun koy toppee ci diine? Koo xamante ni da ngay fekk ci mbindam lu dul jeex muy bokkaale ak suñu boroom, Kooku dama ne nan ngay delloo ci diine ni kii moom mooy kilifa ak diine. Te koo fi jëlam mbindam laa la wax, amul distingué la, ñëpp laa wax. Ku ma fi jël téere mën na laa génneel loo xamante ne bokkaale la ciy téere. Ñoom ñëpp, ñëpp nag, amul xejj amul seen. Bawal ak Kajoor ak Saalum ak fay Faas ak ñëpp a ci yem. Waa Ganaak taalibaay nekk Nigéria Ganaak ñoom ñëpp, ku ma ci jël téeram ku nekk mën naa la wax ni la lii bokkaale la, indi ay Alxuraan te doo ko mën a wetti. Ñoom ñëpp ay gis Yàlla ak te gis Yàlla boobu gis nga ne c'est faux, waaw, c'est faux. Te loolu borom fayda bi da ko woote woo gis Yàlla xaqan tegi, waaw, te gis Yàlla xaqan loolu alaxira la, mooy amul àdduna. Te ba muy leeral maqamaatu diini salaas, muy al islaamu, al ihsaan, al islam, iman, ihsaan, ba muy faran fàcc ihsaan foofu la saxale gis Yàlla tigi, dafa ko saxal encore foofu. Bi ñuy wax manazil ihsaan, wàcc waay islam, ah, mu ni loolu mooy lan? Mu ni wa huwa ru'yatul xaqi bil ayni, ru'yatul xaqi bil xaqi ayaanan min gayri ribatin wala shakk wala wahm. Mu ni dama ni ihsaan gi ñuy wax, xam Yàlla gi, gis Yàlla dëgg, mu ni su ma ko waxee, mu ni wahiya moom ru'yatul xaqi, mooy gis Yàlla xaq, mooy suñu borom
Xam Yàlla gi, gis Yàlla dëgg.
Mooy gis Yàlla tigi bil xaqi ci dëgg nag, ayaanan bët ja face face to face, min gayri ribatin ci lu ay sikki sàkk, ay dama yaakaar moom laa, est-ce que moom laa gis ak yaakaar. Mu ni ay du foog, waaye da nga koy gis tigi. Mu ni wala wax mu doo defee daay, da nga koy gis xaqiqatan, gis Yàlla. Maqaam boobu kañ la? Mu ni soo demee ba yëgatoo benn kawar am na ci sa jëmm ji, bu dee ba yëgatoo ni am nga kawar sax, boobaa ngay soog a egg ci maqaam boobu. Bi xaysu lam yabqa illa al xaq bil xaqi fi l xaqi maa daama yabqa. Mu ni wa maa daama yabqa min wujudi al abdi sha'ratan wa sha'ra waxida la yasilu ila hada al maqaam bal yabqa ala nafsihi. Mu ni fekk yaa ngi yëg ni am na genn karaw goo dese, yëg li ñuy wax kawar mi sa bopp bi, ah, maqaam boobu mënoo faa yëg, mënoo gis Yàlla. Waaye Yàlla dañ koy gis tigi. Wax jooju wérut. Yàlla kenn du ko gis fii ci kaw suuf, kenn du ko gis. Ku am argument ñëwal nga indi ko. Ku am argument dañuy gis Yàlla fii ci kaw suuf, taalibe bàyyi yéegal nga indi argument yi. Amut. Yow man xiyaam kese lañ ko fay gis. Loolu gis Yàlla. Bu dee bokkaale, boo demee ca Tuxfatu Tataayibil Anfas bi muy tagg Ahmada Tijaani di sëriñam, ba mu koy ñaan, parce que loolu sax ñaan la, ba mu ko naan fala abuuxu bi xaajati li gayrikum xaashaaka min an yuxayiba almaru liddiini naadaytu shawqi naadaytu cheikhi fi shakwa alamma bina liza tayaqantu anni sawfa yunjiini. Dégg lool? Mu ni samay sekkere, mu ni samay aajo duma ko yimbi kenn ku lu yéen. Cheikh Tidiane lay wax. Mu ni maanaam sama yaakaar du tas ci wàllu diine su fekkente ni sama yitte ci yéen laa ko jox. Mu ni maa ngi woo Cheikh Tidiane, naa daytu cheikh yi, woo naa sama sëriñ. Ab sëriñam mooy kan? Religion sëriñ Baay Ñas mooy kan? Mooy Sëriñ Tuubaa wala mooy El Hadj Malick? Sëriñu borom faydu bi kan la? El Hadj Omar Fouti la wala kan la? Su fekkee yaa ngi fi nga tontu ma. Ki kim doon kenn la. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu. Waaw, nee na Mouhamad Lamine, yéen si jàmm? Alhamdulilah. Loolu la mu ni naa daytu cheikhi, woo naa sama sëriñ fii shakwa alamma bina, ci ay problème yoo ay jàmbar yoo xamante ne wàcc na ci sama kaw. Mu ni ànd ak loolu lépp nag, liza tayaqantu anni sawfa yunjini. Mu ni am naa confiance ni dana ma wuyu, dana ma xettali.
Waaw, lii du bokkaale. Ñaan ko faatu nga koy wax say aajo, loolu bokkaale la. Loolu suñu borom moo wax ko, moo ni bokkaale la, man dumaa ko wax, borom bi moo ko wax. Kon yéen nan ngeen mën a gisee di teg ci seen tànk ni yéen ñii ñoo fi ay kilifa diine? Maa ngi jégalu, dafa am ko moo doon waxal moo tax. Ala kulli xaal, loolu moom firnde la juy wane ni bokkaale mi ngi ci seen mbind yi ak suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax moo koy mbokk mi xaadimal Quraan ci so ma ne ko yéen jaamukatu bàmmeel ngeen, ay jaamukatu bàmmeel ngeen, ñooñu ngeen di ñaan tëdd ci bàmmeel. Abu Jamil, yaa ngi may dégg? Mbokk yi, dama amoon appel. Abu Jamil, bu dee yaa ngi may dégg, man dégguma la de.